Asalaamaaleykum mbokki internet yu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaan di feggoo ak yéen saa su ne ci jotaayu spécial fii ci biir Sénégal 7. Ñu ànd ak yéen ci ay sujet d'actualité, rawatina nag bi ci gën a fës moom mooy bis bi nga xam ne amal nañu ko démb foofu ci CICAD bu Diamniadio, muy dialogue national bi nga xam ne ibbi nañ ko ni ki démb ci 28 mai foofu ca Diamniadio, ànd kook njiital réew mi ak ñi nga xam ne yëpp dañu làmboo ci li nga xam ne moom moo waral wàllum justice, ngir ñu nag am ay réformes wala sax ñu proposer ay solution ci li nga xam ne moom mooy si sunu justice bi nga xam ne dañu jàpp ne dafa sooxe et que gis nañ ci ay rëkk-rëkk. Ñu nekk nag plateau spécial boo xamante ne dama ci dalal ay juristes, ay représentants de parti, ngir ñu waxtaanee assises yooyee ak dialogue boobee. Ndax ginnaaw bi ñu daal di décliner li nga xam ne moo di programme yi ak commission yi, am na nag ñenn ñi nga xam ne ay leader lañ, dañu daal di décliner seeni ay invitation. La ko waral dinañ ko daal di jukki léegi ci plateau bi. Duma ci wet, dama ci ànd ak Adama Fall, l'opposant, le grand opposant bu APR. Moom la ñu dalal mu ne ci wet bi. Adama, yaa ngi reere.
Zeyna, dinaa reekat.
Nuyu naa la, ziar la, Adama Fall.
Xam nga, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni Sénégal moom, nekk fi opposition dafa metti quoi. Wallaahi.
Yaa ngi koy tàmbalee yëg.
Non, dafa metti parce que dañ lay menacer de mort. Dañ lay menacer d'arrestation.
Ndeysaan.
Dañ lay boole ci liste boo xamante ni da nga bokk ci ñi nga xam ne dañ leen war a tëj, wala dañ la war a agresser. Donc loolu mooy Sénégalu léegi.
Kon tàmbali ngaa jot ci menace?
Wallahi.
Nan lañ lay menacer?
C'est-à-dire
Lan lañ lay wax ci message yeeg menace yeeg Wala intimidation.
li may wax daal mooy. Li may wax mooy ma wax askanu Sénégal ne leen: lépp lu ma dal guddi yi ñu toll ci fii ci Sénégal, couple présidentiel bi moo ma ko teg.
Couple présidentiel.
Ah déet, ñoom ñoo doon wax Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu mooy couple présidentiel. Donc lépp lu ma dal ci àdduna, dal ma man, dal sama njaboot, couple présidentiel bi moo ma ko teg. Parce que su lépp jaaroon yoon, démb lañ ma waroon cueillir à 17 heures.
Ah bon?
Ma jox leen scoop bi.
Dañ la convoqué woon?
Non, parce que information bu fuité la buñ ma jox. Mais puisque amuñu élément de preuve buñ ma jàppee, ñu naroon yónnee ay nit sama kër.
Ah.
Nit woo ma, wax ma ko.
Loolu c'est exclusif.
Est-ce que wallaahi du ay caaxaan. Ba may ñëw fii, nit kooku mu woo ma, maa ngi wax ak moom. Nit kooku moo leen menacé ne leen soo leen ko tëyee, ma ànd ak ñoom, moom dugg ci kaso bi.
Nit kooku lan la ci biir Sénégal?
Billaahi, wallaahi, déedéet.
Wala responsable politique la?
Déedéet, du mbirum politique sax, mbirum leneen la.
Baatin.
Waaw, seq na ko ak ñoom.
Seen sëriñ la.
Xam na ma, ma xam ko. Donc loolu tax ma ne la Sénégal nekk ci opposition guddi ñu toll dafa metti.
Ah, est-ce que nekkul tamit li ngeen doon tege lañ leen gars yi delloowaat rek? Gars yi nee nañ yéen tamit da ngeen doon menacé, da ngeen doon intimider, da ngeen doon menacé, lu ne ngeen doon def.
Déedéet. Déedéet, déedéet. Sénégal nga gis ñuy nga nekk pouvoir, ñu lay menacer, di la intimider. Fii képp koo xamante ne jàppoon nañ la fi démb ak démb rek, c'est par rapport à tes déclarations ak tes comportements. Man Adama Fall waxuma lu ñaaw doomu aadama, parce que kenn xamewuma ko. Réunion nañ seen biir, tuddee ma mercenaire. Waaw, te ñoo ngi ko defee gox bu ñu naan Kër Massar.
Yow mi.
Nee nañ dañ may fay, ay nit dañ may fay, ay kilifa yu nekk APR ñoo may fay pour ma ñëw di leen attaquer.
Est-ce que ci tribunal ba yëkkati foo ay kaddu yoo xamante ni war na laa mën a incriminer?
Amul benn kaddu bu ma yëkkati tribunal bu ma mën a incriminer. Parce que tamit man mënu ma nekk spécialiste en communication ba pare xam lu ma yoon wax, may def offense au chef de l'État, wala may def diffusion de fausses nouvelles, wala may wax leneen ak leneen. Samay kaddu dama koy wodd. Xam nga nag Sénégal, soo tuddee turu nit rek tooñ nga ko.
Waaw.
Parce que le concept couple maa ko njëkk a génne ci Sénégal. Parce que effectivement c'est un couple présidentiel.
C'est le président et son premier ministre.
Et son premier ministre. C'est un couple parce que ñooñu ko jaay ba ñuy dem élection présidentielle.
Mais loolu campagne la woon, bokkul ak les fonctions.
Non.
La fonction du président n'est pas pareille à la fonction du premier ministre.
J'ai dit Xam nga débat bi nag da nga ci commencé dugg.
Kon est-ce que doo teg foofu sa baaraam man?
Da nga ci commencé dugg parce que prérogative yi.
Waaw.
Li may xaar rek mooy je demande au président de la République de me sortir les décrets donnant les pouvoirs à son premier ministre. Parce que son premier ministre nag a des pouvoirs exorbitants.
Et jusqu'à présent, on n'a pas de ces décrets là.
D'accord.
Te lu tax mënuguma ci yëy yàbbi? Parce que xam naa pouvoir yi ñu ko jox.
Yow mi.
Waaw, xam naa pouvoir yi ñu ko jox. Pourquoi mënuguma ci yëy yàbbi? C'est parce que moo tax moo c'est parce que jotaguma ci décret bi. Moo tax may xaar décret bi. Parce que xam naa pouvoir yi ñu ko jox.
Kon dañ ko jox beneen pouvoir bu bokkul.
Bu bokkul ak nekk premier ministre.
Ah oui.
Te la koy andi mooy Souleymane Kandé bii nga xam ne yóbbu nañ, danañ ci du xuus quoi. Danañ ci xuus.
D'accord, tegal foofu sa baaraam, ma nuyu sunu gan yu yees yi nga xam ne aussi ñoom day ànd ak ñun ci tout au long de ce plateau. Alors mu nekk kenn koo xamante ni mu nga teewal ci pôle communication bu Gëm Sa Bopp bu Bougane, muy monsieur Moussa Niang. Ñu ngi lay ziar, di la dalal bu baax.
Merci beaucoup, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu également sunu co-débatteurs yi. Di profiter ci occasion bi ñu jox. Nuyu Sénégalais yëpp yu ñu suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan lépp lu ñu fi wax aussi mu nekk loo xam ne dafay jëriñ Sénégalais yi. Mu nekk xam-xam bu sell te set. Nekk loo xam ne aussi lu mucc ayib lay doon, pour que réew mi mën a jëm kanam. Di nuyu également à travers l'occasion ñi nga xam ñoo nekk ci Gëm Sa Bopp ñëpp, di accomplir tâche boo xam ne c'est considérable à travers le pays et à travers la diaspora. Donc loolu aussi mu nekk loo xam ni je tenais à le dire. Di leen féliciter bu baax a baax parce que ñu ngi jàpp bu baax a baax ci animation mouvement Gëm Sa Bopp.
Ana président Bougane?
Président Bougane mi ngi fi, mi ngi
Dem na ca dialogue wala demul ca dialogue?
Mi ngi ci liggéeyam parce que tey.
Invité nañ ko ci dialogue ou invité wuñ ko ci dialogue?
Donc il n'est pas invité.
Invité wuñ ko.
Invité wuñu. Ñun tam ñu ngi su jàpp suñu liggéey, parce que jàpp nañu ni dialogue bi sax c'est mal fait.
D'accord, tegal foofu sa baaraam, tegal foofu sa baaraam. Kooku kenn la kuy représenté pôle communication bu Gëm Sa Bopp, muy Moussa Niang. Keneen ki nga xam ne it dinañ séddoo ko moom plateau bi, mu ngi tudd monsieur Mamadou Samb, nekk juriste, nekk aussi membre bu PASTEF, su ma juumul ci présentation bi.
Bon, soxna si, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Zeyna Bamba.
Zeyna Bamba. Mamadou Samb, juriste d'entreprise, en même temps chargé des élections de la coalition Diomaye de Pikine Ouest. Bon, d'antan pour commencer, maa ngi nuyu waa communauté Pikine Ouest bi nga xam ne foofu laa jógee, foofu laa nekk. Di nuyu le maire Cheikh Diop bi nga xam ne moo fay représenté Pastef, di représenté coalition Diomaye. Bon, di remercier tamit cellule bi nga xam mooy nag moom laa nekk, muy cellule Dagoudane. Waaw, di remercier tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may suivre.
Waaw, merci beaucoup. Yaa ngi woon ca dialogue ba niki démb?
Dialogue ba, bon, daw ma woon nag, mais suivre naa ko ba mu jeex, incha Allah.
Macha Allah, dinañ ci dugg léegi. Wax naa ko léegi tey, je pense que ni thème central bi bokk na ci dialogue bi nga xam ne moom la amoon ni ki démb foofu ca CICAD. Ba ni may wax ak yéen, commission yi daal dinañu koy répartir ci ay commission. Travaux yi nag mu ngay tàmbale ni ki démb, jëmale le 4 incha Allahu rabbi, de 9h lay doon ba 17h. Commission yooyu, képp ku ci bokk dina dem ca liggéey ba, ba ñu daal di nag jébbal ab rapport boo xamante ni dinañ ko jox kii di le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Alors ci dialogue boobu laay jëm, Adama Fall, un dialogue boo xamante ni comme toujours au Sénégal, dénoncer, démystifier, dialogue boo xamante ni chaque fois du parti yëpp ñoom ñooy ànd ci dialogue bi. Nan nga gisee dialogue bi nga xam ne woote nañ ko ngir réformer la justice bu ñu jàpp ni dafa bari rëkk-rëkk?
Merci Zeyna. Dialogue dans sa dénomination, kenn du ko bañ.
Kaay ñu waxtaan.
Dialogue moom, Sénégal c'est un pays.